Miss yi nga gis ci tali yëpp ñu défilé, ñoom ñëpp laa wax. Ku ci nekk sa ndey dafa të sa baay moo tax. Waaye benn góor bëggatu am doom ju doom.
Mais est-ce que wax jooju tamit, wax jooju rëyul?
Mooy lan?
Ku ci ne sa ndey dafa të sa baay, affaire yooyu, ndax am na ñi nga xamante ne seen waajur yi si boppam ñoo leen di gunge si bu ñuy ñëw. Am na koo xam ne buy ñëw, sa yaay ak sa papa ñoo lay def ci oto, wàccee la biir Grand Théâtre, nga def sa compétition, ñu jóge fa ñëwaat.
Yaakaar naa déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax, moo tax ma relancé waat la noonu.
Moo tax ma Commencé ci yow ca jabar, takk jabar. Da ngay takk jabar ju baax. Fexe am ci moom doom ju baax. Kii tey fi mu toll tey, gars yi di ko boobu ci dëkk bi yëpp. Am na jigéen joo xam ne fii la doom toll, moo ko alxuraan te kenn xamut ko.
Dëgg la.
Parce que doom jooju mu am valeur, doom jooju nga tànn ndeyam. Dama ne la ñu bari si nga gis ñuy def affaire miss, la ñuy def dafa neexut Yàlla, lu xaram la. Ma ne mbooleem nit koo gis ci mbedd mi fii muy sàngi ay ciram, ndey ma ko sëy ci biir néeg baayam, génn mu feeñ ci doom ji. Dama ko benn jigéen ne ko mu ne ma nu may def ba am doom ju baax, may ma ndox mi, mu nu may def ba am doom ju baax. Ma ne ko doom ju baax ci la bokk yi.
Ay ci la bokk.
Ma ne ko Ma ne ko doom ju baax, boo ko bëggee, da koy Da ngay rafetal sa diggante borom kër ni ngay sëy ak moom.
Naanal, jëlal sa temps. Boo ko bëggee.
Booy sëy ak sa borom kër, même bu dee guddi kenn gisul leen. Booy sëy ak sa borom kër, même bu dee guddi kenn gisul leen, da nga war a ne xormalante sëy bi. Dama ko benn jigéen na ko booy sëy sa borom kër, fexeel bul gis ay xawraam, fexeel bu mu gis sa awra, te néeg bi bu fa làmp tàkk.
Waaw waay sëñ maa dina neexati.
Waaw, sëy du bànneex. Loolu mooy seytaane, loolu mooy cat ci sëy. Jigéen ñëpp ak sa génération bi yëpp dañoo gëm ne sëy bànneex la. Sëy du bànneex. Sëy fitna la. Yàlla neen dama ne dénk seen soxna yi ak seen doom yi pour fitna. Yàlla mu ne suñ jabar yi ak suñu doom yi fitna leen ñexeel ñu ñun. Booy sëy nag da nga bëgg a créer foyer, da nga war a tabax entreprise. Bokk na si lii tax doomu aadama bu juddoo am sutura, ndey mu koy sëy, bul gis sa waree borom kër, xam nga ci moom xorma. Boo léegi doom gi si juddu fu mu jaar nañu xormaal ko. Booy sëy sa borom kër na lëndëm.
Crise.
Crise na ma li muy jur dafay tax yéen ñaar seen diggante du ngi mosu coon ni dégg leen.
Crise de amatul léegi moom.
Beneen bi, dama ne ko bu mos a sax sa xawaraay borom kër. Ma ne ko bëri na koo gis muy wax wax ju ñaaw ci télé nga di ko dégg. Loolu koy waral.
Waaw, baatu seen.
Ma ne ko te booy seeg sa borom kër, bul sëgg, maanaam lu xale jigéen naan bul sëgg wan ko ginnaaw, du xorma moo waral doom ju manqué. Wie doom joo gis nu mel rek, ñun sëriñ si xam nañ efom ci sëy ba la ma ko waral. Léegi nag bu bëggee am doom ju mat sëkk, doom ju complète, fu mu taxaw ñu jox ko ñaar loxo, simmi ko ay dàllam. Bul gis sa waree borom kër, bul xott xormaam, mooy bul taal làmp. Ñetteel mooy bul saxaw, maanaam bul mës a yëg ci kàddoom guddi suuf sedd nit di ko dégg. Doom gi si juddoo, barke alxuraan karim, dana tekki doon dara, dana ko du fan te suturaam mos a xawee ko ilaa mi diini.
Yàlla nañu Yàlla boole si ñoom.
Amatul.
Mbirum miis yi.
Léegi nag façon sëy yu bon yooyu daa am ci biir sëy yi nag, ci la doom yi di génnee.
Doom yan?
Mooy nga dem ba mesure di génnee saawar ci mbedd bi, ñëpp di ko gis, ñu amul looy wax, ñu ne yow miis nga. Miis mooy koo xam ne benn kuréel goo xam ne dañuy dem tànn xale bu jigéen bu sew bu jekk, teg ko ci kanam télé bi di ko jaay ay milliardaire ak ay autorité. Ñoom ñi ñëpp xamu ci kenn ku dàq sa jabar ak sama jabar ak jabar kee toog. Waaye ñoom nag leen jël dem jaay leen ay autorité ak ay milliardaire, moo tax ñoom ñoo wooyee miis. Mais ku taxaw ne ñii ñooy miis Sénégal, da ngay fen. Fen fa la commencé. Yow gisoo sama jabar, lu tax jabar kee ak kee ak kee, nga taxaw tànn ñëpp ne Sénégal kee seen miis. Fen gëntu fen gëntu loolu. Waaye fen yooyu nag ay autorité ak ay kilifa ñu leen ci jàppale.
Waaye nag cosaan la sëy ba la, ci sëy ba la, ci sëy ba. Waaw.
Autorités yi nuñ ci jàppee?
Autorités yi mooy, dégg nga kenn si ñoom nee na benn ministre Macky Sall moo ko ëmbal. Xam nga ko wax si ñoom. Loolu dalil bu leer nañu la. Ñaareel ba nag, yu ñàkk fayda ñoom rek nga ci gis. Yu ñàkk fayda yi ñoom rek nga ci gis. Jàng conférence bu leen yëgal, gàmmu gu leen yëgal, du ci joxe ñaar dërëm. Bu leen yëgalee lii, ñu joxe ci ay millions. Femme bi ko def, dégg nga mu ne presque 200 millions la ci dépassé. Fu mu ko jëlee?
Waaw, ka dépensé loolu yëpp ba pare ne 200 millions la ko dépensé, xale bi génn ne dañ ko violé. Mu ne moom kañu ku ñu violé yow la neex, ba pare génn ne daa juumoon sax moom, loolu erreur la woon ci ay kàddu.
Dama ne ñoom ñëpp ñoo yem. Kii jaaykatu boppam bu retraité la, dem ba am connaissance, créer ay mbiram, ne man damay tànn ay xale jigéen ñoo xam ne dañ ci segg ay miss pour jaay ko ay autorité, jaay ko ay milliardaire. Lii képp la. Ñoom ñëpp nag buñ tuubi xut.
Fuñ jëm?
Xam nañ ko, ñoom ñoo xam nañ ko.
Buñ tuubiwul fan lañ jëm?
Buñ tuubiwul daal moom xam nañ fañ jëm. Fa laa yem.
Ah, mais sëñ bi, daa mel ni fan yii nag da nga xaw a njar sa bisaab. Lii gars yi naan mettre du Dans mon bisaab.
Pour safara si. Safara si dafa am ñu ko moom spécial, ñëwaguma ci, dinaa ci ñëw ci kanam incha Allah. Waaw.
Xale yi ñu demaat tamit ba tey ci jeunesse bi, ñaari étudiant ñu ne rey nañu ay benn taximan ndax 70 000. Bañ leen jàppee ñoom ñu ne 70 000, problème mu 70 000 lañ amoon, mu jaral leen dal ci kaw.
Loolu ci réew mi la.
Dóor ko ay
Ci seen état la. Sénégal 80 %, maanaam population Sénégal bi 80% bi yëpp ay jeunes lañ. Jamono ji yow ban jeune nga gis, ban jeune bu tekki?
Waaw, bëriwu fi de.
Ku jàng tekki xamatu ci réew mi. Parce que état bi ñoom seen xalal ji ñu jot ngëp ñu ngi ci ngoy di préparer après des 24 luy xew lan la. Te ñoom ñoo yor milliards
Nga ne alal gi ñuy ngoy.
Dama ne la, bitti Sénégal yi ak gars yi li ñu leen di subventionné par at mooy ministère député yi. Lépp ñu bëri si ñoom fi ñu toll nii dañuy teey jël alal ji ut fu ñu teg toogu ndugu maanaam toog te teggum ko diglu 2024 li xew lan la. Bépp nguur gi waaye daanu. Ñeewar nguur ga day jël seen alal ji ut fu ñu ko denc préparé bu ñu daanoo luñ ko dëgërluwaay.
Xale yi rey.
Macky Sall mii képp kum folli, képp kum folli ci gouvernement bi nga torox, képp kum joxoon ndomb tànk nangu ko torox nga. Xam naa ci koo xam ne sax ñëw na sama kër, ma ñaanal ko Yàlla may ko paas. Billaahi wal kitaabi.
Te Macky Sall da ko faloon folli ko.
Da koo faloon folli ko. Waaw, kuñ folli nag fii ci kaw suuf, kilifa li nekk fii nga torox amatoo dara. Waaw, kon état boobu bu daanoo fu ngeen jëm? Ñoom xam nañ ko. Ministre yi ak directeur général yi xam nañ ne mbooleem ku président Macky Sall dàqoon tey jii ñuy ñëw seen bureau collège yi di ñaan dépasse. Ah, ñoom ñoo ma gën a xam. Kon nag ñoom nag ni seen collègue bi ñëwee di ñaan dépasse la ñaan kon que ñoom xaar ñu fàggandiku waaye balaa 2024.
Ba lii bañ maa dal.
Waaw.
Xale yi.
Léegi nag loolu nag mooy tax nag alal ji di circuler ba xale jot ci. Benn entreprise ubbeekut. Décembre baa ngi di ñëw. Entreprise yi bëri dañuy wàññi seen éléments yi. Dëkk bi gën a métti. Moo tax képp ku taxaw ne Sénégal mu ngi dox, bul layn asim bee nga tuub ko, xamul lu dox, dara doxul. Wan ma rek, wan ma rek, wan ma rek ban xale moo na déposé na entreprise nangam ñu jël ma ci at yi ñu weesu. Amul. Sans contrat moo am. Ñu amoon contrat la ñuy dàq, dañuy wàññi. Loolu ñoo sax xam dara ñun. Lépp responsable état la. Nga jàng ba nekk étudiant parce que amuñu yaakaar ci lenn te étudiant yi waroon nañu ci condition yu baax.
Waaye sëñ bi tamit ana ngor ak jom ak fulla ak fayda ak yooyu noonu.
Ngor Dëkk boo dem bu fekkee ñi leen jiite ngor nekk ci ñoom ak jom ak fulla ak fayda, benn jeune du ko fa am.
C'est-à-dire?
Waaw.
Ñi ñu jiite ñun.
Ku ci am jom, fulla, fayda, alalu askan wi nga jël ko delloo ko ci askan wi ko moom, boo gisee nga xam ko.
Léegi ñu jeexalee ci ndaw yi ñi. Ndaw ñi nga borosaale miis yeeg ñooñu ñëpp, parce que ñooñu ñëpp ay ndaw lañ. Boo amoon benn conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Aw ma conseil.
Ñu pare ci. Déedéet, di nga leen jox conseil.
Aw ma conseil.
Say rakk lañ ak say doom ak say jarbaat ak ñooñu, ñun ñii ñoo fa ne.
Ne ma lu tax?
Ay ca lu tax?
Xale yëpp jàng ne dëkk bi ba yëpp ay bachelier lañ. Dëkk bi seen yëpp ay bachelier lañ. Xam nañ jom ba jàng ba nekk bachelier, kon ñoom ngàcc ngalaama. Waaye ñi leen jiite ñoom ñoo lañu war a, ñoom la ñu war a jox conseil, xamal ne lii day jeex. Nañ bàyyi xel ci jeunes yi. Jeunes yi am nañ jom. Sénégal amul benn jeune bu ñàkk jom. Fii.
Immeuble boo gis R+8, ay jeunes ko tabax. Foo si ay foo si nga gis ñëpp, ay jeunes koy ngacc. Tali bi ay jeunes ñoo koy bale. Seen dëkk di fi nekk lépp ay jeunes koy def. Waaye nag ay autorités yu mat autorité ñu mun nañu am, moo tax jeunes yi am problème. Sénégal fi ni nii, jàng fi français ak ñàkk a jàng français ñoo yem. Maanaam juddoo Sénégal erreur la fi mu toll nii.